Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
Daaru Salaam, Daaru Salaam, Daaru Salaam. Dafa nii ñu magal Maam Seex Anta Mbàkke Daaru Salaam, maami Sëriñ Sidi Mbàkke Daaru Salaam. Bismillaahi, maa ngi leen di jaale yoonu murit si leen di jaale Sëriñ Sidi Mbàkke moom Sëriñ Maamun nee na baayam. Bismillaahi, maa ngi leen di jaale yoonu murit si leen di jaale kadaa defar njaboot gi ak di boole moo ñu bi tey moo tax ma jóg di joobe Cheikh Modou Mamoun Mbacké, Cheikh Modou Mamoun Mbacké, lu ñëpp def fii ñu magal Cheikh Modou Mamoun ci xol bu diis ak xel mu nax la doore di marsiyaal di marsiyaal ga am na lool jaloore.
Kon noo ngi ci sant bu baax te ñaan Yàlla saa borom defal ñu ci tawféex. Dañ doon ubbi jotaay bi, bu ko defee nag dañuy jël kàddu gi jokk ki nga xamante ni mooy Serigne Djily Mbaye mi nga xamante ni moom day wax ci turu ak dalal gan yi nga xamante ni ñoo fi teew di ay kilifa diine, ndax yaakaar naa ne ñi fi teew bari na ci ay kilifa diine, waaye ñi fi teew bari na ci ay kilifa aada, te kenn ku ci nekk dinañ am yéene tudd la jox la sa wàccuwaay ci bis bi. Kon dañuy jël kàddu gi jox ko Serigne Djily Mbaye mu ubbi daal di dalal gan yi nga xamante ni ñoo fi teew ci ay kilifa diine. Bu ñu noppee daal di wéyal li nga xamante ne moo des ci programme bi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin sawi ridwaani wa tamkin, wa ala alihi wa ashaabihi xuril mayamin. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di sant suñu yaakaari tey ak ëllëg Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko ak mboolem jullit yi fu ñu mën a ne ci kaw suuf, te Yàlla borom bi subhaanahu wa taala dëgëral lislaam ak ñooñ lislaam. Di am mbégte bu baax ci jataay bi nga xam ne teew nañ fii tey ci pàkk bi nga xam ne pàkk bu tedd la, ngir li ko tax a tedd mooy liñ fiy def ak liñ fiy woote. Barab bu ne lañ fay def ak lañ fay waxtaane moo ko jox valeur. Bis bi nag li ko waral mooy jàmbaar ju baax ju fi nekkoon, ku joxoon lépp Sëriñ Tuuba, joxoon lépp Maam Cheikh Anta borom Gaawaan, doon liggéey ci atub Sëriñ Tuuba ba wuy ji boroomam, bàyyi fi njaboot, njaboot gi nag di wéyal ay tànkam. Loolu mooy sabab jataay bi. Jataay bi nag bi ñu ko wootee, kilifa yépp wuyu si nañ ko, kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Sëriñ Babacar Mbakke di rakk ci Cheikh Mamadou Mamoun moom Sëriñ Ibrahima Ndar mi ngi ci jataay bi, feggoog Sëriñ Cheikh Anta Mbakke mi nga xam ne mooy yor kàddu njabootu Daru Salaam gépp, mi ngi ci jataay bi. Ki nga xam ne mooy Cheikh Mamadou Muntaxa yabal koo xam ne ku sës ci moom la, foo ko gis gis ko, muy sëñ Cheikh Ibrahima Mbakke, mu ànd ak délégation boo xam ne bu takku. Sëriñ bi woote ne fi démb, tey ji yabal na njaboot gi ñu teew. Cheikh Mamadou Mourtada moom sëriñ Falilu yabal na sëriñ Mouhamadou Mbakke moom sëriñ Sali moom sëriñ Fallu, mu ànd ak sëriñ Modou Mbakke doomam ak sëriñ Bousso ak délégation bu takku. Ñu ñëw fi nag fekk fi njabootu yoonu murid wépp, Sëriñ Cheikh Abdou Latif yabal na fi sëriñ Abdoul Ahad Mbacke doomam, mi ngi jataay bi. Sëriñ Sidi bi mu wootee mbooleem njabootuk Daaru Salaam kenn desut ak njabootuk sëriñ Afe, sëriñ Mouhamad Mbacke moom sëriñ Abdou Aziz moom sëriñ Afe mi ngi fi, feggoon ak njabootuk sëriñ Amidoun, sëriñ Omar Mbacke, sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Modou Rokhaya mi nga xam ne kaddu Daaru Salaam bi mu ñëw ànd na ak ay rakkam ak njabootam, sëriñ Abdul Xaadir Mbacke ak sëriñ Mbacke Madina, ñoom it ànd na ak ñoom ñu ngi jataay bi. Xam naa dañuy jukki leen ni ci kàddu, waaye duñu man ñi ñëkk ci jataay bi ñu tudd leen, waaye Baye Galas moom sëriñ Mamoun teew na fi ak njaboot ak Cheikh sëriñ Touba yi, sëriñ Dame Diouf Lambaye mi ngi nii ci jataay bi feegoog sëriñ Sidi, sëriñ Ahmadou Mbacke nga xam ne moom sëriñ Babacar mi ngi ci den ak sëriñ Sidi, ñu bokk ak moom bis bi, ñu nekk ci lépp. Bis bi nag li ko tax a jóg mooy ñett rek. Kii nga xam ne moo tax jataay bi am muy Cheikh Mamadou Mamoun, mën nañu wax ne ab jullit la, mën nañu wax ne ab murid la, yëmu ca murid saadix la. Nit balaa nekk ab murid day nekk jullit, moom jullit la. Nit la koo xam ne sacrifié na boppam ngir ay bokkam, sacrifié na boppam ngir ay bokkam, ngir ay bokkam siggi, moom tax na mu sacrifié boppam. Bi mu liggéey xam la jàngee ba xam li mu war a xam lépp, ba nga xam ne liggéey na li mu war a liggéey lépp, dafa wëlbatiku nag samp daara woo murid yi ci lu mu leen jëme muy Sëriñ Tuubaa. Bokk na ci ay injaazaatam Sëriñ Mbàkke Anta, kenn ko na xam ne wàccuwaay bi mu am ci diggam ak boromam ak fi ko sëriñ bi tegoon. Mu génn àddina ci jamono bu yàgg, néewa na fa ku fa dem ci ak njabootam ku ko saytu, moom moo fa dem xool barab ba defar ko ba noo xam ne dëppoo na ak jamono ba ku koy siyaar ja da nga am nag keppaar goo mën a toog ñaan fa fas fa la nga bëgg mu def ko. Loolu képp ba ko dafa mu dey sëkk. Yemu ca barab bi nga xam ne mooy gaawaan maam Cheikh Anta dëkk fa lu mat fanweeri at ak nangam, sëriñ bu mag bi jógee Ndakaaru ci contexte bu yéeme jaar fa gane ko fa, mu tëdd gis benn reportage boo xam ne kër ga namel dëppawut ak jamono, mu sacrifier alalam ak boppam defar barab ba mu dëppoo jamono. Yemu ca mu fab néegub Yàlla uufal ko. Sëñ Modou Mamoun moom day doon koo xam ne diggam ak ay bokkam lépp rafet, ndax sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo tax ñuy xeñtu bokk gi dafa waxoon na ñett yii moom nit mën na ko mën na am waaye mënu ko amal boppam. Nit ki mën naa gën ay bokkam waaye mënu leen a génn. Sëñ Tuubaa dafa wax ne nit ki mën naa gën ay bokkam waaye mënu leen a génn. Nit ki mën naa ëpp la ay bokkam waaye mënu leen a ëpp. Nit ki mën naa raw ay bokkam waaye bu taxul nag leen aw doxinam du rafet. Moom nag lim bi mu amee lim ñi mu ko bokkal mooy ak njabootam, ay bokkam. Bokkam mooy ñam, mooy ñi mu bokkal pas-pas di ak wax ashadu an laa ilaaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah. Ñooñu la jàppe woon ay bokkam. Jàppe woon ne ni murit mooy mbokkam wala tijaan mooy mbokkam. Képp kum gis muy wax ashadu an laa ilaaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah def na leen boppam. Kon dem na waaye bàyyi na fi ko mat ku baax muy Sëriñ Sidi, ñaan leen ko sunu borom yàggal fi te wéral ko. Di jéggulu kàddu yi lu ci dëng ci man la, waaye yéen a war naa la wax lu ëpp loolu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk yi fi daje, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiiteel ci nuyoo bi Sëriñ Babacar Mbacke Mukabbaru, Sëriñ Mouhamed Mbacke Abdoul Aziz, Sëriñ Khadim Mbacke, Sëriñ Ibra Mbacke, Sëriñ Modou Mbacke Fallilou, Sëriñ Modou Mbacke Mourtada Fallilou, Sëriñ Cheikh Anta Mbacke, Sëriñ Bousso. Di nuyu kilifa yi ci topp yépp. Ko defee xam naa ñu suñu kàddu du bari. Dañu fi ñëw sàkku barke, sàkku leer. Ko defee ñu ngi ziyaar Sëriñ Sidi, di ko ndokkeel bu baax ci guddi gi, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko yàgg taxawee. Yéeneem bi ci way jur am way juróom amoon, Yàlla kàttanal ko, dooleel ko ba mu yóbbu ko fu ëpp fi yéene way juróom tollu woon. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Ndax lu mel ni su ko amee, yiw bu mel nii, Mu déplacé wu moom en personne, ñëw ba sama bureau, jox ma invitation. Loolu mënuma ko ci fay, ndax ruux yëg-yëg moo ko yéegee ci boroomam. Ibnu Khaldun dafa wax ni l'âme se forme au moyen des perceptions et des sensations qui lui surviennent. Te yëg-yëg yooyu ci daje yu mel ni la ruux mën a profiter pour mën ci amee perception yooyu ak sensation yooyu. Su ko defee donc lu mel ni su amee nga ñëw yëgal ñu ko, invité ñu ci, jox ñu ci cër, mënuñu lu dul sant la, ñaanal la Yàlla. Su ko defee ñuy jéggalu bu baax kàddu yi ñu yëkkati ci kanamu kilifa yi, di am mbégte teew fi. Yal na Yàlla may ñu ñu fekke ko at yu bari. Yàlla defal la ci ndam, nga mottali yéene kilifa yi te dëgëral la. Bég nañu bu baax a baax, dañu doon nuyoo, doon ziyaar, di wax ci turu conseil départemental bi yépp, kontaan nañu. Incha Allah ñu ngi jéggalu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw bi ñu sant Yàlla sunu borom, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yeesal sunu jaayante ci Cheikhul Xadim, Serigne Cheikh Ibrahima Mbacke mi fi Cheikh Mouhamadul Muntaxa yabal, mi ngi nuyu ñëpp ci turu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ci teg Serigne Cheikh Anta Mbacke mii nga xam ne Cheikh Ibrahim nee na sëriñ bi bu xamoon ni mi ngi fi du ko yabal, ndax mën na ko fay wuutu, mën na ko fay teewal, mën na fay doon ay tànkam, mën na fay doon ay bëtam. Ndax ku xam pas-pasam ak yitteem ak taxawaayam ci diggam ak sëriñ bi, xam na ne bu sëriñ bi xamoon ne mi ngi fi du fi yabalaat kenn mu ko fiy fekk si. Xañ na boobu jàppoon na sëñ Cheikh Ibrahima mën naa mu am ngànt moo waral sunu ñëw, waaye sëñ Cheikh Ibrahima mii nga xam ne moom la sëriñ bi yebal, moom itam ku ko xam diggam ak sëriñ bi, di rakkam, di xaritam, di taalubeem, di jëwriñam ci dëkk bi, ñu yàgg lool. Lu nañu seq ko fa, nañu jaar fa lu yàgg njëkk tey ba liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi tege ci kawam, mu doonaat jëwriñam, nekkal ko ci dëkk bi, di ko taxawee liggéey bi. Loolu moo waral lu xew fi mu yebal ko fa, mu dikk teewe fi jëmmam. Ne sëñ bi bu xamoon ne sëñ Cheikh Anta ngi fi dana ma tàyyi yónni, waaye ginnaaw daje nañ fi, na nga ma jot li kàddu yi mu gàtt rek, ndax kàddu yi sëriñ bi warta gudd, ndax lépp farata rek la war a doon. Waaye bu loolu lépp wéyee nag, nee na Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi ngi sàkku ci sëriñ Babacar mii nga xam ne mooy waajur sëñ Sidi ak sëriñ Cheikh Anta mii di magam ak ñi daje ci jotaay bi ñëpp, ñu ñaanal sëriñ Sidi mii suñu borom teg ko loxo, musal ko ci ndog yi ak pakk yi ak gàllankoor yi àdduna yi, ba lépp lu waajuram woon yéene woon naaloon ko mu àggale ko, ba yéene yéene boppam tàmbali naali boppam lépp àgg ci jàmm. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di jaajëfal, ndax barab bi ku fi teew moom nga fi teewal, ndax bu ko jamono mayoon wala jamono laaj ko, mooy dikkal boppam, mooy dikkal boppam. Ndax diggam ak Cheikh Mouhamadul Mamoun, Cheikh Mouhamadul Mamoun def na ca la mu war, def na ca la ko war, def na ca la man, ba su borom dikkee coobareem ab liggéeyam mat, mu dëkkaale jeg boromam. Kon moom mi fi mujj ginnaaw war naa feeñal seen diggante ci njaboot gi, ci ab taxawaay ak ci yéene. Bu ko jamono mayoon mooy dikk teew, àddina sépp di ko teg bët, xam ne lu mu seqoon ak Cheikh Mouhamadul Mamoun, liggéey bu ñu àndoon, kóllëre gu ñu seqoon moo waral jotaayam bii. Waaye loola moo waral mu yónni kum fonk, kum naw yitteem, kum fonk pastéefam, di Serigne Cheikh Ibrahim, boole ñoo moom ñun ñëpp ñu ànd ñëw teewal ko fi, fekk fi suñu kilifa yi nga xam ne kenn ku ne mën na ko fay wuutu ngir yitteem ak yéeneem ju rëy ju kawe ci sëñ Sidi mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Mouhamadul Mamoun ca fas ñun ñëpp ñu far ko yéenee ñaanal, jàppale ko, liggéey bi jëmee ci moom kanam, ni ko Sëriñ Muntaxa di waxee rek, liggéey bi bu mu laal suuf, waaye nañ ñëpp maase ñaanal ko liggéey bañ a laale suuf ci moom. Noonu rek lañ ci profité di jot lewaale Sëriñ Sidi nuyoo sunu waajur, sunu kilifa gi ñu yónni di Sëriñ Cheikh Mbacke Abdou Latif. Ñu ànd ak Sëriñ Cheikh Ibrahima mi ñëw dugg ci biir délégation bi nga xam ne ñoom la Cheikh Mouhamadul Mountakha yebal, ndax lépp benn la. Ci kàddu Sëriñ Cheikh Ibrahima it noonu la ñuy nuyoo kilifa yi fi teew yépp. Gis nañ fi ñu bari, waaye li sëñ Jili wax rek, lim moom boo ci duggee rek juum dalay yomb, waaye ñi ñu fi gis ñëpp suñ mbokk yi, Suñu wëllëre yi ñu fi gis yëpp, ñu ngi leen di nuyu ñoom it, bàyyiwuñ kenn, ci turu Sëñ Cheikh Ibrahim Mbacké, ci turu Cheikh Mouhamadul Mountakha mi fi nekkal Serigne Touba. Ñi ngi jéggalu ci lu ci dëng rek wala mu manqué ci wala mu matadi ci man mi ko jottali la, waaye du ci kim yónnee, du ci ki ko yónnee, du ci kim yónnee itam. Xam naa ñun ñi koy jottali nag, lu ci manqué wala mu dëng ci rek ci ñun la, waaye ñu ngi jéggalu ci kàddu yi ñu yëkkati ci suñ kanam kilifa yi toog itam, ndax baaxoo wuñ ko, waaye ndigal pexe pexe da cee amul rek. Jërë ngeen jëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, Muhammad Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Yal na Yàlla dolli leeram, taasuñ ci barkeem, ndax yonent bi daa gën ñépp, yonent bi daa gën a baax ñépp, yonent bi daa mat ñépp sëriñ. Kon Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Jotaay yii bu amee, ci lañu Sëñ Tuubaa nàndal ba nu bëgg Yàlla, bëgg yonent bi. War nañ ko sante Sëñ Tuubaa, waaye war nañu gën moom Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi ko fi nekkal. Yàlla na Yàlla gën a defal tawféex, Yàlla may ñu ñu nekk ay jullit yu gëm suñu lislaam, yu dund suñu lislaam, yu dundal suñu lislaam, bañ a fooye suñu lislaam. Yéen xale yi fi teew, jeunesse de demain, yaakaaru suba yi, delluwaat leen ci njàngale Sëñ Tuubaa, ragalaat Yàlla, bañ a yombal yëf yi. Ku jaamuwul Yàlla, Yàlla da lay lakk. Wa ma xalaqtul jinn wal insi illa li yahbuduni. Yàlla nit ak jinne la jaamuloo Yàlla. Yéen ndaw ñi, moytu leen yenn waxtaankat yi leen di waxtaan loo, di leen dugal ci ay passion yoo xam ni daf leen di téye ba du ngeen ragal Yàlla, du ngeen jaamu Yàlla, du ngeen julli, yombal affaire bi, te affaire bi yombul. Sëñ Tuubaa dafa dëggu, bëgg ku dëggu, di ànd ak ku dëggu, def lu dëngu ba am dëgg ci kaw ñépp. Bu dee ay taalibe ngeen te gëm Sëñ Tuubaa, tudde seen bopp ay murit sàddiix, def leen ni xalif général des mourides. Boo ko xoolee, kanam gi say say di leer, nga gis ci moom dëggu, jaamu Yàlla, ragal Yàlla, bëgg Yàlla, bëgg jumaa, bëgg jàkka, di jullee ci jàkka, di jullee ci jumaa. Ñun murit nag, xasuma leen, ñenn ñi ëpp ci murit yi du ñu julli ci jumaa, du ñu julli ji jàkka. Sàggane nañu jàkka, du ñu dem ci jàkka yi du fi julli. Danañ dem bay indi ay tendance di wax ay waxu ay jàkka tiijaan ak jàkka murit. Diine amul jàkka tiijaan, amul jàkka murit. Dañu war a ànd ci kaw dëgg. Waxtasimu bi hablillahi jamihan wala tafarraxu. War nañu fàttaliku Yàlla, jàngee fi dara, dollee ko suñu diine, waaye jóge ci ay jàng ñibbi mu mel ni jàngoo ci Yàlla dara, taxewoo fa dara, soxol tojul, say cër defarewul, puukare la. Te loolu andi wuñu fi. Sañse bu rafet andi wuñu fi, xool ay jeeg andi wuñu fi, wax fi Yàlla moo ñu fi indi, ak digal leen ak taalibe, gën a bëgg Sëñ Tuubaa. Yéen xale yi, ngeen gën a góorgóorlu ci xasaayit yi. Maa ngi koy wax keroog, ma ne leen xasaayitu Sëñ Tuubaa yii ci la Sëñ Tuubaa di jaare pour defar muritam yi. Tànk jàngu leen xasaayitu Sëñ Tuubaa yii, Sëriñ Tuubaa du leen mën a wulli ba def leen ay murit saddiix.
Na ngeen xam ni Sëñ Tuubaa foofu lay jaar pour teg leen loxo. Su ngeen ko fi bàyyee, sëñ bi du mën a am ci yéen accès ba mën leen a defar. Xoolal ñi koy liggéey di ko jàng, di def ay kuréel di ko jàng. Xoolal nu ñu sellee, xoolal nu ñu baaxee, xoolal nu ñu dëddoo àdduna, xoolal yére yi ñuy sol. Bëggatuñu àdduna, Sëñ Tuubaa rek la ñu bëgg. Bu loolu wéyee, ma ñëw wax ci sama doom ji muy sëñ Sidi. Dañ ma doon jaawale ak moom ngir niru xar kanam. Mu nëbb boppam ba dem. Mun naa giñ ci Alxuraan ni sëñ Maamun wàlliwul. Mun naa ko waat. Dafa nëbb boppam ba dem, jël boppam jox ko ki fi nekkal tey sëñ Touba. Ñëw na fi sax, sëñ Muntaxa ñëw na fii te boobu nekkagul xalifa sëñ Touba. Mu topp sëñ bi rek ne ko dann, bàyyiwul dara, di xëy di gont, di ko liggéeyal ngir sàkku ngërëmam ba am ngërëmam. Kon jàmbaar la woon ci biir yoon wi. Di sant ay soxnaam yi mu nekkaloon, di sant yaayu sëriñ Sidi, soxna Yong, ndax Sidi bu amee lii, Yongo moo ko liggéey ci kër sëñ Maamun, moo muñal sëñ Maamun. Yongo ba muy dugg ci sëñ Maamun boobu, daayira Asaabul Jannati ñoo nekk daayira sëñ Ibra, di ñëw di seeti sëñ Ibra, ba ñoom ñaar ñu gisante fa, bëggante fa, sëñ bi may leen ba kii juddu ci. Yongo bu Musaa dégg xasaay di day yuuxu daanu di say ngir bëgg sëñ Tuubaa, nekk taalibe bu dëggu, musul bàyyi, musul yokkat, xamul lu ma am, xamul lu ma amul. Waaw, waaw, Yàlla na ko Yàlla fay xolam. Sëñ Sidi bii nag xale bu am jom la, ndax xale lii tax mu am jom, day xool fa baayam tegoon tànkam, mu teg fa tànkam, te fépp fu baayam doon jaar di fa def lu baax, mu ngi fay teg tànkam. Yàlla na eggale ak sagoom te Yàlla lafal ko cat. Bu loolu wéyee, ñu remercier autorité politique yi fi teew, coutumières yi, religieuses yi, yi dëkk Kër Massar, jàppale ko ci bis bi, taxawu ko ci bis bi, sagal ko ci bis bi. Mënuñu lu dul sant leen, gërëm leen, ndax ku la defalul dara doo ko sant, ndax ku la yëg mooy ñëw sa bis. Kon président conseil, dégg nañ sa kàddu, rafet na, gàtt na, waaye am na solo. Asom musuma ko gis, tey laa ko mës a gis, xëy na daanaa ko gis ci biir télévision yeeg yooyu, ak sa délégation yi nga àndal yépp. Wax dëgg Yàlla, nit ki boo ko yëgee, délégation forte ngay def ñëw. Gis nañ sa délégation, lépp rafet na, Yàlla na Yàlla rafetal lépp. Waaw, bu loolu wéyee nag, sant nañu mbokk yi, gërëm leen, sant nag ki fi sëñ Muntaxa yebal, muy sëñ Ibra, muy ku sëñ bi fonk. Xam naa ci dara ndax sëñ bi mus na maa booleeg moom. Mu nekk nit ku dëggu, ku jegeñ sëñ bi, ku déggal sëñ bi, ku laxasaayu topp sëñ bi. Sëñ Laat mii nag, sëñ Laat mii di doomu sëñ Cheikh Lappé Mbàkke, sa kàddu rafet na, lépp rafet na. Sa baay nit ku baax la, dafa laxasaayu rekk topp sëñ bi, du ko réccu nag.
Yow it laxasaayul rek topp sa baay. Bul bëgg dara, bul yàkkamti dara, ndax yoon wii ku fi bëgg dara da ngay laxasaayu, ku fi yàkkamti doo dem, ku fi yàkkamti doo dem. Maam Cheikh Anta mii nit ku baax la, nit ku bëgg Sëñ Gaawaan la, nit ku sagal Daaru Salaam la, nit ku sagoo Daaru Salaam la. Xew-xew diine boo gis mu dem taxawal fa Daaru Salaam. Kon am na mérite, dañ koy ñaanal Yàlla def ko wér. Waaw, sunu xarit la. Li tax ma fonk ko, baayam Sëñ Modou Rokhaya daf ma fonkoon, bëgg ma ba bu mu mësaa gis rek danaan ma dawal bind saar sàngam, naan ko boo koy naan di am xam-xam. Baay Faal la woon. Kon yal na Yàlla fay leen, fay taalibe yi, fay presse bi, organe yi fi ñëw yépp ngir bis bi réussir. Sant nañ leen, gërëm nañ leen, sant nañu mbokk yi, sant nañu mbokk taalibe yi, sant nañu soxna yi, sant nañu suñu mag soxna Maam Anta, soxna Bintu, sant nañu soxna Dégën ak soxna Xadi Faal, Yaay Faal. Ñoo ñépp kóllëre la ñuy doxal ba léegi ci biir kër gi. Duñu wute dara, seen wërsëg du ko fekkee. Loolu moom maa koy seere. Di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan yàlla na Yàlla bindal leen tuyaaba, yàlla na Yàlla def fi jàmm, yàlla nañ fi jële yiiw, yàlla nañ fi jële yiiw, yàlla nañ fi jële yiiw. Ku fi ñëw indi fi wéradi, yàlla na ko Yàlla faj. Ku fi ñëw indi fi soxla, yàlla na la ko Yàlla fajal. Képp ku fi dugg ak yaakaar, yàlla na Yàlla faj sa yaakaar. Waaw, yéen ñu yor caméra yi, yàlla na Yàlla defal leen barke ba lii ngeen di def liggéey bi, Yàlla defal leen ci tawféex ak taysiir. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi fi teew yépp, bokki talibe yi fi teew yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, gan ak dëkk, noo ngi leen di jottali ab nuyoo bu bàyyikoo ci sunu kilifa gi nu yebal si fi yéen, muy Sëriñ Murtada Mbàkke mu Seex Muhammadul Faadal. Di ñaan Yàlla sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Sëriñ bi dafa wax ne mi ngi leen di nuyu ci turu kilifaam di Sëriñ Abul Baraka moom Seex Muhammadul Faadal ak mboolem njabootu Sëriñ Falilu gépp. Sëriñ bi neen mi ngi leen di nuyu ci turu xalifa général des mourides, Sëriñ Muntaxa Mbàkke moom Seex Muhammadul Basir ayadahullah wa nasara afisahullah wara. Ñaan Yàlla sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Di nuyu Sëriñ Babacar Mbàkke mu kabbaroo, di rakki Sëriñ Moodu Maamun mi nga xam ne moo taxawaloon bis bi daan ko liggéeyale Yàlla ak Sëriñ Touba. Di nuyu rakkam Sëriñ Saaliwu ak njaboot gi yëpp. Di nuyu Sëriñ Seex Anta Mbàkke mii nga xam ne mooy jëwriñu Daaru Salaam, ñi di ko wax soldaaru Maam Seex Anta, ngir ay taxawaayam yum noppale ay kilifaam ci dox ak wax. Lépp loo xam ne seen yitte wala muy seen yéene, mu fas yéene bu ñu ca bëggee wax mu waxal leen ca, bu ñu ca bëggee def mu defal leen ca, yàlla na yàgg. Bés bi nag day bisu Serigne Touba boo xam ne jóge na fa mu daan jóge, jóge ci ñi mu daan jóge, muy kër Maam Seex Anta Mbàkke borom dërëm ak ngërëm. Maam Seex diggam ak Serigne Touba dafa doon diggante bu doy waar, doon diggante boo xam ne it ab diggante mën nañoo bokk lu mel ni lañ bokk, waaye du mel ni nañ mel. Ndax Maam Seex dafa teel a dégg Serigne Touba lool te teel koo topp, ndax ay waajuram ñoo ko ko nàmpatal. Xamul dara lu may Serigne Touba, déggalul kenn ku du Serigne Touba, toppul kenn ku du Serigne Touba. Na mu defoon boppam ci Serigne Touba nag mooy kaddu yii Serigne Babacar Mbacke di fàttali, ngir bëgg nun ñii nga xam ne danoo aju ci Serigne Touba ñu mel noonu nga xam ne moom la Maam Seex Anta meloon ci Seyxul Xadiim. Kon tey buñ taxawee fii Ci Kër Massar, Sëriñ Mamoun ñëw fii di feddali siwaat taxawaayu Sëriñ Maam Cheikh Anta boobu, di feddali siwaat taxawaayu kër Maam Cheikh Anta ci Seexul Xadim. Tax mu ne damay def bisu Sëriñ Touba, génn ko fii woo jullit yëpp de damaa bëgg ñëw. Li may andi Kër Massar mooy benn la jullit yi moo ma andi Kër Massar, benn la taalibe Sëriñ Touba yi ñu nekk di benn moo ma andi Kër Massar. Woowu ma diw, woowu ma Samba, bàyyi ma Demba, ñëpp laa bokk woo, bëgg ñu ànd takkaloo ci ay bii Sëriñ Babacar waxoon: waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Ndax nit ki nga bokkal ak bëgg, kooku mooy sa mbokk. La Sëriñ Mamoun doon liggéey fii ci Kër Massar, fu mu mas a dem loolu la fa yóbbu, lu mu mas a def ci loolu la ko def. Taxawaay yooyu mu def ko, waaye yaakaar naa ne kenn xam na, ku ne xam na ne Sëriñ Touba kenn du ko lebal. Boo ko lebalee ker guddi la lay fayee, fu la neex da nga fay toog. Taxawaay bi mat na sëkk. Sëñ maam Cheikh, sëñ Modou Mamoun daa mel ni yàggu fi ci ay adde, waaye yàgg na fi, ndax li mu war a def lépp def na ko. Maam Jaara Buso maamam 33 at lañ wax ne moom la dund. Borom 100 at yi ci ay liggéeyam la ñuy tedde ci seen addina, ci ay liggéeyam la ñuy tedde ëllëg yawmal xiyaam. Kon fan wu gudd du dara, ay at yu bari rek la. Lay fan wu gudd mooy nekk ca la nga war a nekk ba jóge fi, te loolu la sëriñ Modou Mamoun def, ndax loolu la fekk kër baayam sëñ Babacar Mbacke mii mu bokkal ak ñi mu ko bokkal sëñ Ibra Ndar. Sëñ Ibra Ndar ci loolu la nekkoon. Wax daa leen ko fii léegi, nee naa leen bis bi dañ ko tuddee sëriñ Falilou, waaye sëñ Ibra Ndar digganteem ak sëriñ Falilou dafa demee woon noo xam ne socc laa wax, socc bi sëñ Fallu daan soccoo sax, desu socc bi sëñ Ibra Ndar la ko daan dencal. Da ko daan dajale def ko aw say. Saa yu sëñ Ibra Ndar nuyoo, mu yëkkati denc ba daal koy jox, ne ko sa denc baa ngi nii de, mu yóbbaale. Mu tàmbali koo dajale waatal ba mu fii del siwaat. Ànd bi yàgg na, daa day rafet rek. Rafet googoo waral bis bi ñu yëkkati ko di ko defal Sëriñ Touba ci kër sëñ Maam Cheikh Anta, di ko def ci kër sëñ Ibra Ndar, ne sëriñ Falilou Mbacké lañ ko dara jaale. Jël responsabilité invitation d'honneur bi teg ko ci loxoy sëriñ Moutala Mbacké mu Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne moo laxasaayu di jëwriñ ñi mbooleem ñi nekk ci biir kër Cheikh Mamadou Fadal, di leen liggéeyal ci Sëriñ Touba, waaye di leen liggéeyal ci sëñ Fallu mi ñu bokk. Kon nag bu nu fi yebalee ma ànd ak sëriñ Modou Mbacké mii toog di sëriñ doomi sëriñ Saliou Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadal. Sëñ Saliou dafa, sëñ Fallou dafa amoon ñaari Saliou. Saliou mag la ak mel mi la ñuy wax Sall Baye Fall. Kii nag baayam mooy Saliou mu mag ma. Sëriñ Modou Moussa Falilou Mbacké la ko tudde, muy sëñ Modou Mbacké mii ñu àndal, di doom ci sëriñ Moutala, waaye di jëwriñ ca kër ga, di ànd ak moom ci lépp loo xam ne bëggu sëriñ bi mbala mu yitteem. Sëriñ Modou Mbacké mee ci des di taawub sëriñ Moutala mu Cheikh Mamadou Fadal, moom it mu tuddee ko sëriñ Modou Moussa Falilou Mbacké. Man mii di jëwriñ ñi kër ga, mu boole ma ak ñoom ak Seydina Aliou mi nga xam ne ca jëwriñ ya la bokk. Sëñ bi boole ñu ne nañ ñëw teewal si ko ci bis bii, jëmmal si ko, ndax moo bëggoon a ñëwal boppam, ndax amul luñ ko dara jaaleel lu ko gën a ñor lu jëm ci Sëriñ Tuubaa, ñu ne ko doon nga ci dara, loolu rek lay wër. Waaye li ko gàllankoor ba mu teekoo ñëw, maam Cheikh Anta mii toog moom sëñ Modou Rokhaya xam na ci dara. Soxna maam Awa Mbacke mi mbokkal sëñ Modou Rokhaya, way juróom di soxna Jaalibatul Muraaxib, moo génn àddina di way jur ci sëñ Moutala Fallilu, di rakki nday yaayam, moo wàcc ab liggéey mu nekk ca loola. Loolaa ko gàllankoor bu mënta ñëw, mu jël ñu ñun ñim yilif nag, yebal ñu ci lii, nekkal nit ñi ca loolee. Kon nag loolu moo waral suñu tànk tey, loolu moo waral suñu teewaay, looloo tee sëriñ bi ñëw fi. Sëriñ Siidi, noo ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla. Jikko ju rafet nga yor. Woykat ba nee ne: yaa taaliban riddal anil xalaaxi laasim bihi makarimul axlaax wa bil makarimi takunu taira karamihi tahloo dawaaman xaayira. Ko am yar nga, ko ami teggin nga, te looloo am njëriñ. Sëñ Bay Jaxate ba muy bàkk Seex Abdul Ahad da ko ne: Abdul Ahad, yàlla na saw fan gudd Mbàkke nga yor nga wér, te sax ci jàmm ku yiw ak jaamu Yàlla gu wér, farlul te wey, yàlla na ngay far dog bu sedd sa xol te mucc ci ayakum ndog, sax ci jëf la la war. Toppil sa mag Moustapha, bul génn nag ndigalam, ndax mag mu mat mag la, mat ñëpp sëriñ te du wor. Jëfal te bul faale nit, bul geesu nit ci sa jëf, na Yàlla tax ngay jëf ak yónneen bi ak ki la jur, ki lay manal dara moo jar def lëf ak bàyyi lëf, te kooku nag moo di rabbul arsi. Yàlla na la yor yar bii nga yor, yor ko biir ak bitti, moo di sa kee, moo gën ci yow kër yu baax ak nit ñu baax ak i jur. Sa baay gën ñëpp te yar dong dong la yor, yoral yaram ba te koo gis dee ko sant ka yar. Sa baay gën ñëpp ab yar, ndax dalay jox a jox ab yar ba ngay ama am ab yar te doo mosi yar. Du yëkkatib yar di teg nit, waaye moo gëni nit ñay teg nitub yar akay jànnee ka yaba ko lor. Noonu la. Sëriñ Abdou Lahad, jërëjëf. Lii ngeen wax ci diggante sëriñ Muntaxa ak sëriñ Modou Mamoun wér na. Yàgg naa gis cërub sëñ Tuubaa bi ci sëñ Modou, ci sëñ Muntaxa, tax mu ne màggalug Daaru Salaam, sama maam, maam Cheikh Anta Mbacké, sëriñ Tuubaa la doon teral. Kon teraanga yi may def yëpp muy bernde yi, nañ ma ko xaajal wala ñu jël la ci ëpp wéetal ma ko sëriñ Muntaxa, muy sëriñ Tuubaa mi ñuy teral. Loolu yàgg na koo def, te booba jotaayu sëriñ Tuubaa bi ak seegu doon. Yàggoon naa gis lii, yàggoon naa taxawee lii. Kon li mu war a def rek la doon def, fu mu war a def dara rek def na fa dara, doo faa dem. Loola nag feeñ na ci keroog ba mu wàccee liggéey, bañ ko génnee ci otoom ba, oto bañ ko defoon daa dem ba ci yoon wi mu faan sa bàyyee ko fa fekk. Sëriñ Seex Mbàkke moom sëriñ Abdou Latif di jëwriñ ci sëriñ bi moo ko fa fekk.
Ne lii lu mu doon? Ñu ne ko sëñ Modou Mamoun. Mu ne moo ne ci oto bi. Ñu ne waaw. Mu ne oto bi lu ci xew? Mu ne daa paan. Mu ne wàcceel leen ma ko, defal ma ko ci oto bii. Te oto ba mu ko def, sëñ Muntaxa moo ko jox sëriñ sa baay, mu di ko ci liggéeyal. Ñu wàccee sëriñ Modou Mamoun ca oto ba mu nekkoon, dugal ko ci oto sëriñ Muntaxa, sëriñ Cheikh Mbacke Abdou Latif indi ko Daaru Salaam, ñu jébbal ko maam Cheikh Anta Mbacke. Kon lii tey bu amee, alhamdulilah rabbil alamin. Jërë ngeen jëf, noo ngi sant wa gërëm, asalaamaaleykum.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi. Jërëjëfe Cheikh Ahmadul Xadim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyoo ci turu monsieur le maire Adama Sarr, di nuyu xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di nuyu njabootuk Cheikh Ahmadul Xadim gi fi teew, di nuyu njabootuk Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan, di nuyu njabootuk Cheikh Ibra Ndar. Nuyoo bu sell, bu barkeel, bu yiwe, di ko teg ci loxol kii nga xam ne mooy Sëriñ Siidi, di njabootu Sëriñ Moodu Maamun, ngir mu eggaleel ko nuyoom ci kilifaam yu tedd yi fi nekk, muy Sëriñ Babacar ak Sëriñ Cheikh Anta ak Sëriñ Ibrahima Mbacke mi nga xam ne moo jiite délégation bi nga xam ne moo jógee Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Mu jël nuyoo bi itam teg ko ci ñi nga xam ne ñoom la bokkal yëngub àddina bi, muy ki nga xam ne mooy madame la ministre Soxna Assome Diatta, ak ki nga xam ne mooy honorable député suñu xarit Moustapha Meng, ak ki nga xam ne itam mooy président conseil départemental bi, muy Serigne Babacar borom kàddu yu rafet yi. Serigne Sidi, monsieur le maire nee na dafa ñëw ngir jokk kóllëre gi nga xam ne moo nekk seen diggante, ak itam beesalaat taalibe gi nga xam ne moo nekk seen diggante, ak itam di tàllalaat ay loxoom ngir nga ñaanal ko. Mi ngi lay xamal ne itam lépp lu mu am àndaale na ko, ànd ak ñooñu ñëpp ngir dara jaal la, dara jaal sa bis bi nga xam ne xam nañ fi mu la toll, ndax sa baay ju baax ji moom moo la yitteel. Kon nee na noonu la ñëwee, waaye nag di sàkku nga ñaanal ko te sàkkul ko ñaan ci sa mbokk yu baax yi fi nekk. Moom dafa bëgg sunu boroom def ko muy ker gi nga xam ne mooy keral waa Kër Masaar, di kër gu dëll goo xam ne ku ca toog mucc, di garab gu naat goo xam ne képp ku ca toog ca ron ga mu am meññat mu la leel ba nga suur ba kenn du tumuranke Kër Masaar. Mi ngi ñaan itam nga sàkkul ko ñaan ci kilifa yi, sunu borom def ko muy ki nga xam ne mooy far njàqare ak jaaxle waa Kër Masaar, di fomp seeni rongañ itam, ndax loolu mooy yéeneem, mooy niséram, ndax moom ngëm-ngëm bi nga xam ne moom la suñu mag ñi baax yi amee woon, moom moo nekk ci moom. Mooy Seydi Alaaji Malik dafa wax ne tasilu bil amali lil jinaani, waaye bi adabin tasilu lir rahmaani. Loolu mooy yoonu aljanna, jaamu Yàlla ak liggéey la, waaye nag boo ca boolee am ab yar ak i teggin, jaar nga ci yoon wu lay jëmale ci sunu borom subhaanahu wa taala. Te loolu mooy idéologie, ngëm-ngëm bi nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Bamba yoroon. Ba muy génn di dem, dafa wax ne sababu xaybati an Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Dafa bokk ci li ko taxoon a génn mooy sowe ak xettali ñi nga xam ne ñoom ñooy askanam. Nee na moom loolu moom moo ko tax a jóg. Bu ko defee loolu la bëgg nga ñaanal ko te sàkkul ko ñaan ci ñi nga xam ne ñoom ñooy njabootuk Sëriñ Tuubaa gi fi nekk. Nee na mi ngi dellu di sant, di la gërëm, Di la ñaanal, di ñaan sa baay ju baax ja nga xam ne moo jiitu woon. Comme ni ñu ko waxee, nit la woon koo xam ne dafa boole woon jullit ñépp, wuuf ñépp, yaatal ñépp, ba noppi itam uuf murit yépp, yaatal ñépp. Nee na mi ngi ñaan sunu borom dolli ko ngërëm, dolli ko leer, dolli ko barke. Njaboot gi mu fi bàyyi itam, sunu borom sàmm ko. Yow mi nga xam ne yaa nekk ci bopp ba itam, sunu borom sàmm la, wàcce ci yow barkeb Cheikh Ahmadul Khadim, wàcce ci yow barkeb maam Cheikh Anta, wàcce ci yow barkeb Cheikh Ibrahima Ndar, waaye itam wàcce ci yow barkeb sa baay ju baax ja ak mboolem say rakk. Nee na loolu moo nekkoon kàddu yi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Xam naa gënoon naa jot, waaye xëy na maanaam waxtu yi moom moo xat. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Sidi, li ma ko waxoon rek laa koy waxaat. Jotaay yi mel nii, samay kàddu du si mën a jóg parce que ay taalibe nañu. Lenn li nga xamante ne mën nañ ko def mooy tàllal sunu loxo, sàkku ñaan kilifa yi nga xamante ne ñoo fi teew ñaanal ñu. Kàddu yi nga xamante ne si ñoo ngi ko fiy génnee, bu ñu demee jëriñoo ko, bu ñu demee jëfee ko. Guddi gi mel nii, loolu rek lañ ci am. Moo tax kàddu yi du gudd. Mënoon naa ñàkk sax parce que sunu kilifa wax na, muy Babacar Gueye di président département, parce que moo jiite six maires yi nga xamante ne ñoo nekk ci département Kër Massar bi yëpp. Ñoo ngi jéggalu, di tuub, di tàllalaat sunu loxo njabootu Seexul Xaadim bi nga xamante ne ñoo teew fii yëpp, ba nga xamante ni si mission bi nga xamante ni si Yàlla teg na ko sunu kaw, mu doon réussite ba askanu Kër Massar, ba askanu Sénégal yëpp mun see jëriñu. Donc asalaamualeykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Maa ngi nuyu suñu kilifa yi fi fekk yépp, waaye di jiital ci nuyoo bi Serigne Babacar Mbacké mu Kabaru, Serigne Cheikh Anta Mbacké Darou Salaam, waaye di nuyu aussi Serigne Ibra, envoyé donc de Serigne Mountakha, di nuyu Serigne Bousso, waaye di beral nuyoo Serigne Sidi Mbacké. Serigne Sidi, maa ngi lay nuyu, di la gërëm, di la sant, di la sant ci honneur bi nga ma defal. Marraine ma bés bi, marraine ma ko nag ci wet ki nga xamante ne ñépp xam nañu aussi li mu def ci yoon murit, muy le parrain Serigne Fallou. Maa ngi lay gërëm bu baax, di la sant ci honneur boobu. Da nga baax rek di ko def. Ma la ciy sant bu baax nag, di wax ni gis naa teraanga bi, waaye di la bàyyeek Yàlla, ndax nag nit bu la defalee loo ko mënta fay, Yàlla rek nga koy bàyyee, ndax moom rek moo mën a fay. Serigne Sidi, ma ñëw fi nag tey ci ñaari casquette, ndax jàppoon nañoo ñëw ci honneur bi nga ñu defal, waaye jàppoon nañu ñëw ndax ay doomu Kër Massar lañu. Waaye nag monsieur le président de la République, son excellence Macky Sall, fonk loolu bés bi, waaye fonk la, fonk loolu yoonu murit comme ni mu fonkee këru diine yépp. Mu jox ñu donc digal ne ñu nañu ñëw fii ànd ak responsable yi nekk ci département bi, teewal ko fii. Sëñ Sidi, di kontaan loolu ci bésu tey bi nga xamante ne bés bu am solo la. Ñi ciy rendre hommage sëñ Modou Mamoun. Gis li nga xamante ne def na ko. Ñu gis ni aussi amoon na taxawaay non seulement ci temporel bi, ndax nekkoon na fonctionnaire international, waaye mu am taxawaay bu am solo ci spirituel bi. Donc loolu muy souvent ñaari aspect yoo xamante ne dafay jafe nga gis ku ko réunir. Waaye ñu gis lépp li nga xamante ne def na ko ci yoonu islam, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moo am fay, yal na ko ko Yàlla fay. Waaye sëñ Sidi, du ma ñëw ba fii bés bii teewal fi président de la République, am soxla te duma ko wax, ndax nag dafay bés barke, di bésu ñaan.
Ñu jublu ci ay élections législatives, kon dañ ciy sàkku ñaan, ndax amuñu lenn lu dul Sénégal, te jàmm ci la lépp xaj. Kon dañu fexe ba ci élection yi di ñëw, li nga xamante ne mooy jox dëkk bi dal, muy une majorité pour le président de la République. Maa ngi koy sàkku ci yéen, di tàllal samay loxo ngeen ñaanal ma ko, ndax nag du ma ñëw ba fii, loolooy sama soxla, du ma ñëw ba fii di del du ma wax sama soxla. Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen sant.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.